Asalaamualeykum wa rahmatullah. Xarit yi, am di jàmm yi, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, ku si nekk sa tur ak sa sant. Donc di leen di nuyuwaat fi ma leen daan nuyoo rek si sama page Facebook Kali TV. Comme ni ngeen ko xamee rek, rien que la vérité, dëgg rek te Yàlla tax, dëgg rek. Parfois nga wax dëgg nag ñii mer, parfois nga wax dëgg it ñee mer. Mais comme ni ko woykat ba waxoon rek, boo defee lii ñu ne la lii, nga def lee ñu ne la lee. Moo tax saa su ne man damay xool loo xam ne bu ma ko waxee rek, bu ma paree damay nelaw tranquillement ba biddanti, fekk du ma tiit, te lu ma si fekkit lu ma si góobe daal di koy gar. Ma leen di siyaar yéen ñëpp, di leen di jaajëfal, di leen di kontaane, yéen ñi nekk si diaspora bi, muy Amérique, France, Angleterre, Espagne, Italie, partout dans le monde. Seeni téléphones yi ngeen di yëkkati di ma woo, muy WhatsApp, Messenger, ba ci TikTok beeg lépp, di ma envoyé ay soutien, di ma ne: "Kaliphone Sall, ñu ngi lay big up, macha Allah, kenn du yow ci mim réew." Sant naa leen, gërëm naa leen. Bu may def tamit tuuru Dakar, dëkk bi, xam ngeen ni ñaari ruu laa yor, fu ne laay wër, mais damay gis nit ñi, muy commerçant yi, tailleur yi, mécaniciens yi, gaa yëpp, ba si car rapide yi, tataay, bu ñu ma séenee da ngay gis: "Kaliphone, Kaliphone, amal jàmm, tu es un frère à nous, Sénégal moo ñu ñor." Comme niñ koy waxee rek, dëgg rek te Yàlla tax, parce que ñun ñëpp li fi am yëpp, jour day ñëw, ñun ñëpp dañuy daal di dem. Moo tax lépp lu ñuy wax rek nañuy wax te dëgg rek te Yàlla tax. Ñu ñëw tey, dinaa ñëw si ay pàcc. Benn pàcc bu may ubbee mooy ñun ñëpp gis nañu waa jooju di Pape Alé Niang, jàppoon nañ ko fi ay jamono, mu dem si kaso gi, commencé def grève de la faim. Ba mu defee grève de la faim, xëy na gars yi am yërmande si moom, dawal yërmande, daal di koy may maanaam kii contrôle judiciaire, am luñ ko tere, amoo loo droit wax fii, amoo droit génn dëkk bi, ainsi de suite. Bon, ba mu génnee, ñun ñëpp gis nañu charte yuñ ko tere yi, moom moo ñëw maanaam jéggi charte yi. Xam nga tamit dëgg moom nañ koy wax rek te dee, parce que ñu ngi gis depuis presse bi démb ak tey, xëy na mu ngi rëcc lu tax mu def ko, famem ñu ngi bëgg a demander pardon. Sénégal la ñu nekk, bu juumee, bu demander pardon, bu dee autorité yi mën nañ ko baal, nañ ko baal te Yàlla tax, parce que fii kenn soxarewu fi kenn. Mais dañuy bëgg xamal Sénégalais, xamal àdduna, Sénégal dëkk day yoon la, ku wàcc yoon, yoon day dal sa kaw, muy nga bokk ci Mamadou, nga bokk ci Paate, nga bokk ci Demba. Dëgg rek te Yàlla tax, qu'on se dise la vérité. Munuñu benn Kaliphone bu defee ñu ne na yat bi dal ci kawam, beneen Mamadou Ndiaye bu defee ñu ne yat bi bu mu dal ci kawam. Loolu bu yàggee dañuy doon naafiq. Pape Alé Niang gënul Kaliphone, Kaliphone gënul Pape Alé Niang. Ay fan ci ginnaaw ba mu fi joteeg benn nit, yéen ñëpp da ngeen taq rajo yi na yoon def liggéeyam, na yoon def liggéeyam, bu si Marème Faye Sall wax ak bu si Macky Sall wax ak yéen ñëpp ngeen fii ma fang ne na yoon def liggéeyam. Ok, yoon def liggéeyam, ma dem tëddi sama un mois. Bu ñu mës tëjoon 2 ans it dama koy tëddi, incha Allah rabbi. Duñ ci dugal grève de la faim, duñ ci dugal leneen ak leneen, parce que gars yi yëpp ñu ngi si jeel bi, ñu ngi koy tëdd nicement. Donc moom tëj nañ ko, mu ne day def grève de la faim, xëy na méthode am la. Si diggante bi libéré nañ ko. Mais fan ngeen di xam ne Pape Alé Niang amul ay conseil, wala sax xëy na am na ay conseil, mais ñoom nañu def souvent seeni ay tayeef, parce que ñëpp gis nañ fi ay jamono ba mu fi nekkee di def naka sudul noonu, di yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko jëmale si réew mi. Ba ma demee tuub jéggalu, ki ma tooñoon ne ma jéggal naa la, am na ñoo xam ne sax kontaanuñu le fait que ma jéggalu, ànduñu si, ñu ne Kaliphone waroo woon jéggalu, nekkal si li nga nekkoon, del déconner, del saaga. Te loolu ñëpp xam nañ ne du yoon bu baax, parce que nga nekkoon fu bon, nga toog waxtaan ak sa njegenaay, xam ne li ngay wax amul sutura, li ngay wax jaaduwut, nga ñëw nga jéggalu, ay nit ne la waroo woon jéggalu, ñooñu duñu ay nit yu baax. Déeta waaye kii jéggale tamit, ay nit taxaw fee ne waruloon jéggale, mel ni moom du mbindeef. Te Yàlla sunu borom ne bu ñu leen tooñatee, bu ngeen mënee baale, mën ngeen a baale, parce que Yàlla moom si boppam, bu ko nit tooñee, bu mënee jéggal, day jéggale. Donc ñu gis jamono jooju ñépp taq rajo yi di naan Kaliphone bi dañ ko war a éliminer, Kaliphone bi patati patata. Léegi Pape Alé Niang génn, ay mbokkam journaliste doon ko taxawu, mu génn, bu doon sax dafa def point de presse wala mu dem si benn journal de la place mu waxee fa la rigueur. Mais ñépp gis nañu fu Pape Alé Niang demee defi live, mooy ca waa jooju nga xam ne kaña boobu nga xam ne du dëggal boppam, muy Mollah Kaña. Amul ku mu bàyyi biir Sénégal.
Boo waxee nag, dina am ñu ñëwati di la saaga, mais dama bëgg ngeen dégloo ma xel te bañ ma dégloo xol. Yéen ñëpp, bu ngeen tëddee ba xaaju guddi, xam ngeen ne waa jooju li muy def du politique. Politique bu ne jaar na fi, mais politique saltel moo war a jeex. C'est parce que yaa ngi Canada wala yaa ngi bitim réew, lu la neex tëbb, lu la neex wax, nga yaakaar ni yaa téegal gaynde gi, fekk du dara. Ñii lay flow yëpp di la naan yaa fi ne, yaa fi nekk, yaay inspecteur. Ëllëg ci biir, jafe-jafe boo si am, loo si góobee yaa koy gar. Wala ëllëg ci biir nga dem ba ci biir sa xel xalaat ne li nga nekkee woon baaxul, da nga bëgg tuub. Ñii lay ne tey yaay inspecteur ñooy ñëwaat di saaga say waajur ne la waroo tuub. Wala ëllëg si biir, kii nga xam ne moom la ñuy tooñ, bu taxawee ne day baale, nit ñooñu ñooy ñëwaat tey ne waroo ko baal. Te jamono ji yéen ñëpp yéen a ngi gis ay live kaña boobu buy live, ay junni nit ngeen di nekk foofu di ko partager, di ko commentéral, di ko ne yaa fi nekk. Te jamono jooju lépp lu muy wax amul lu si am bopp, amul lu si am genn. Wax ju ñaaw, saaga, comme ni ma ko daan defee bu njëkk. Ma tuub nag, di ñaanaat suñu borom it mu jéggal ma, mais xam naa ni yoon bi ngeen jël du yoon bu baax bi. Mieux vaut nag ngeen reveniraat sur terre. Politique, façon politique bu ne mën nga ko politique. Macky Sall neexu la wala soxnaam neexu la, mën nga live ne nit ñi bu leen votel Macky Sall wala nit ñi Macky Sall nii, mais di tëbb ay talaata, ay nit di la ci follow, ay nit di la ci partager. Ñu gis ay Ousmane Tounkara di woowee seen bopp ay patriote, di naan ñoom dañoo bëgg jël réew mi ëllëg, di ànd ak ñooñu si ay live di promouvoir ñooñu. Boo waxee tamit ñu ne Kaliphone waroo wax loolu, parti pata. Man sama dëgg may rey. Xam naa ni tey du ngeen bégg, parce que bu ngeen déggee lii di ngeen ñëwaat fii di ma saaga, noonu ngeen mel. Mais heureusement man ay saaga dama ko tul, te ku ma saaga it, bu ma paree dama lay bloqué rek nga dem yomal xiyaam. Du ma fi toog di saaga, du ma fi toog di xuloo, nekkatuma si nonsense yooyu. Mais dëgg bu jotee, kaay la ñu ànd ñuy waxante dëgg te Yàlla tax. Nit am nga droit nga far fu la neex ci parti politique, mais parti politique boo xamante ni affaire rébellion, affaire dëmmante, affaire lekkante, affaire saaga, loolu ngeen jël comme ay arme. Te fii nag, comme ni mu ko doon waxee rek, koo yaakaar ni yaa gën a réew nit ki rek, yaa ngi nax sa bopp. Fii ñëpp réew, ñëpp xamati. Encore une fois, Pape Alé Niang ba mu génnee amul ay conseil wala dafa def maa tey ba dem ci live Mollah. Mollah boobu nga xam ne toroxal na fi façon bu ne biir Sénégal, muy dem naan day yëkkati kàddoom di ko waxee foofu. Loolu rek njuumte la, loolu rek njuumte la. Ba Yàlla dogal ñu ñëwaat ko, woowaat ko, ba jamono ji gis nga tëj nañ ko. Bañ ko tëjee it, ngeen gis gunóor boobu génnaat, amul lu muy def, andiwul argument, waxul luy tax ñu war a mën a baal Pape Alé Niang bu dee dafa tooñ. Mais mu ngi continuer di gën a aggraver les choses. Te jour dina ñëw, incha Allah rabbi, xam naa ne di nga regretter lépp. Jour dina ñëw, di nga regretter lépp. Bu dee nag parti politique Pastef, comme ni ngeen koy waxee, waa Pastef ngeen, lan mooy seen ay arme? Mooy nañu saaga, kaay la ñu dem ñu taal, kaay la ñu dem ñu toj. Loolu ngeen ne da ngeen ko bëgg jëlee Sénégal. Jàppale ni fii ak 500 ans, wax ma la 2024 de, fii ak 500 ans, incha Allah rabbi, du ngeen mës a jiite Sénégal. Parce que sénégalais yi xamuñu loolu. Sénégalais yi lu ñu xam mooy Sénégal réewu teranga, Sénégal réewu jàmm, Sénégal réewu salaam. Nit mën nga wax sa naqar, nit mën nga wax sa kàddu, sénégalais yi déglu la te doo si dugal naka su dul noonu. Parce que ñii tey ngeen di saaga, am nañu ay seeni nit ñu ngi si réseaux sociaux yi. Bu ñu jëlee talaata tamit fi ngeen yaakaar, après yéenay continuer encore du mer. Te loolu ay nit bëgguñ ñu si di si ñëwaat, ay nit bëgguñu si di si ñëwaat. Loolu côté Pape Alé Niang bi la. Donc mu xam ne il a fauté, juum na. Te encore dem si kaso bi di def grève de la faim du solution, parce que boo demee si kaso bi, fekk nga fa yeneen prisonniers yu mel ni 1000 prisonniers. Ñii ñu ngi 100 mètres, ñii ñu ngi camp pénal, ñii ñu ngi Koutal, ñii ñu ngi Sébi, di tëdd seen tëdd te grève de la faim wuñu. Encore une fois, yomb na lool nit ñu war ko tëj penam, mu ñëw naan day def grève de la faim. Après ñu jéem naan dañ koy def ay liberté. Bu ko defee kon prisonniers yépp suba nañu xëy def tamit ñoom it grève de la faim, parce que ñëpp bëgg liberté. Loolu benn côté la woon ci Pape Alé Niang ak ñoom Mollah Morgun, ainsi de suite. Beneen bi ma gis tey ci réseaux sociaux yi, ñu ne beneen prisonnier bi nga xam ne mu ngi tudd Abdou Karim Gueye bind na depuis cellule am, nee na boo gisee mu tëdd ci kaso bi, du kenn ku dul la première dame Marème Faye Sall moo ko andi foofu. Déedéet, da ngaa juum, da ngaa juum, da ngaa nelaw Wala da nga bëggati peut-être def buzz, je sais pas, comprendre ma. Ñëpp xam nañ ne ci biir Sénégal mën nga waxal lu ne la première dame Marème Faye Sall boo ko bañee, sauf nga ne ko dafa yor xol bu bon. Déedéet, kooku yorul xol bu bon, yorul xolu walaakaana, yorul xol buy yéene nit na dem si kaso bi. Déedéet. Xëy na fi nga nekk, Abdou Karim Gueye, première dame dafa amul mën-mën wala sañ-sañ pour génnee la foofu. Waaye bu amoon sañ-sañ bi wala mu amoon mën-mën bi, suba suba nga génn si kaso googu, Yàlla xam na ko. Mais xëy na nag am na lu koy tënk, parce que nga nekk soxnaay njiitum réew mi tamit du la permettre nga war a mën lépp. Mais ku xam la première dame, ba ci opposition bi am na ñoo xam ne bañ nañu borom këramam lool, mais fii la ñu def la première dame ndax xol bu rafet bi, ndax xol bu yaa bi. Ba démb rek gis ngeen ko ba mu defee doxantu ci foire bi, commerçant yeeg sénégalais yépp dajeeg moom di saafonte ak moom. Noo ko nga ngay gisee it mu dox ca palais ba, jaar Sandaga, jaar ci avenue foofu yépp, ñépp di bégg ak moom. Bu ñëwee ci banlieue bi, même chose. Donc kooku zéro faute. Donc arrêtez ngeen di jéem a di victimiser wu wala di jéem a manipuler opinion bi, di jéem naan da ngeen di yàq la première dame. Kooku mënu leen ko yàq. Jéem ngeen ko, jéem ngeen ko, jéem ngeen saa su ne di wax. Mais heureusement man xam naa si lu bari. Amul jot di seetaan ay Facebook, amul jot di seetaan ay YouTube ba di mën a déglu naan première dame moo tax Abdou Karim Gueye ñu tëj ko si kaso bi. Déedéet. Ba ngeen waxee seen wax jooju, mooy imam boobu nga xam ne Yàlla na ko Yàlla yërëm, génn na àdduna. Ba amee benn imam bu ñëw ne dafa bëgg la première dame yëkkati imam bi feebar yóbbu ko bitim réew faj ko. La première dame munoon na gàntal, la première dame munoon na ne déedéet. Mais gis ngeen imam bi en personne moo toog si dëj bi def ay seede yi rafet ne ba mu yégee ne imam bi Ndaw feebar na, dañoo def le tout jéem a contacter la première dame ne ko dañu bëggoon ñu jël imam Ndaw yóbbu ko bitim réew. La première dame tegu si baat, dafa ne nañu jël tous les moyens bu mu fanaan tey, nañu jël imam Ndaw yóbbu ko bitim réew. Kon xam ngeen ne kooku kenn gënu ko xol bu rafet. Munoon na toog ne imam Ndaw day sànni jëkkëram xeer, munoon na toog ne mook imam Ndaw bokkuñu parti politique, mais xoolul loolu, doxul si loolu, def na le tout pour yóbbu imam Ndaw bitim réew. Mais yéen en personne yéene woon déedéet, xaalisu première dame du dugg si imam Ndaw. Ba Yàlla def li muy def, mu génn àdduna, Yàlla na ko Yàlla yërëm encore. Donc encore une fois, ni ngeen mënee wax, ñun loolu la ñu mënee toog it suñu ruq di wax. Jàpp leen ne du première dame mooy génn naan day tontante ak yéen wala di dem si presse bi à la une naan day wax ak yéen. Déedéet, amul jot boobu. Ñëpp xam nañ ne lu ne mën nga ko wax nag, bu la neexee nga saaga, bu la neexee nga wax lu ne, mais la première dame Marème Faye Sall, sénégalais bu ànd ak sa xel, sénégalais bu ànd ak sagom dina xam ne kooku xolu kañaan nekkul ci moom. Barkaati démb la jóge Màkkatal Mukarram dem ziyaare ji gën gi mbinde sallallahu alayhi wa sallam. Kooku nit kese la. Foo ko fekk mu ngi téye kaamil la, mu ngi jàng. Foo ko fekk mu ngi julli di ñaanal borom këramam, di ñaanal Sénégal. Foo ko fekk mu ngi ziyaare ji kilifa diine yi. Foo ko fekk mu ngi dem Màkkate kenn du yëg, mu dem di ziyaare ji gën gi mbinde sallallahu alayhi wa sallam. Kooku du mel noonu si xol bu rafet ak nuñ ko yaree, nga xam ne du siggi di xool nit muy taxaw naan day jël ay Abdou Karim Gueye di ko tëj si kaso bi. Première dame jël Abdou Karim Gueye tëj ko si kaso bi, lan la siy gagné lan? Kooku melul noonu, encore une fois, pour ngeen xamee ko noonu. Donc encore une fois, Abdou Karim Gueye, waxoon ngeen fi li ngeen fi waxoon mooy ne deewu imam Ndaw, état bi moo nekk si ginnaaw. Peut-être dañ leen laaj yan preuve ngeen am pour ne état bi moo nekk si ginnaaw deewu imam Ndaw. Xëy na bu ngeen génne woon preuve yi rek, fi ngeen nekk tey du ngeen fa nekk. Dañu waxante dëgg tamit, parce que nit ki tamit munoo tooñ ba pare nga ëlbatiku, nga bëgg naan da ngay victimiser wu wala da nga bëgg jaxase xelu sénégalais yi naan Macky Sall moo la sànni si kaso bi wala première dame moo la sànni si kaso bi. Déedéet. Boo defee lu lay yóbbu si kaso bi moom, da ngay dem si kaso bi. Boo deful lu lay yóbbu si kaso bi, da ngay toog fii. Encore une fois, yéene wuñu kenn si kaso. Bu ñu sañoon suba suba suba, bu ma sañoon man, ñi nekk si kaso yëpp dañuy génn am seen liberté, parce que man jaar naa si, xam naa luy kaso. Donc encore une fois, ñëpp ñu ngi fàttaleku lu waraloon ngeen dem prison, mooy dañoo toog un bon jour ñu gis imam Ndaw génn àdduna, ay famem génn ne Yàlla sunu borom moo dogal imam Ndaw dem. Abdou Karim Gueye, vidéo yi ñu ngi si YouTube, mën ngeen ko seeti, génn ne Macky Sall moo rey imam Ndaw. Loolu nag bu ko nit waxee, war nga mën a ñëw andi ay preuve yu wane ne Macky Sall moo rey. Boo amul preuve yi tamit, dañu ne da ngaa tooñ. Boo tooñee nag, boo mënee jéggalu da ngay jéggalu, boo mënta jéggalu it nga tëdd sa jeel, et puis booy génn ji ëllëg si biir nga jël. Mais ñun lu ñuy bañ rek, nekk si réew mi di dégg ay fen, ñu ne dañuy toog suñu ruqu, du ñu génn di wax si fen yi. Déedéet, man ku ma xam si dëgg la ñuy wax.
Xëy na bu ma waxee nii du leen arranger. Souvent it nitu nguur bu ñu defee naka sudul noonu it damay génn, parce que ñun ñëpp lu ñu war a ñor du Macky Sall, du Mamadou, du Pathé. Lu ñu war a ñor mooy Sénégal. Sénégal moo ñu war a ñor. Donc maa ngi ñëw si beneen partie bi. Maa ngi dégg ñu naan ay audio. Wallahi wal azim, barki yonent bi, ba léegi déglooguma audio. Maa ngi koy gis ci commentaire yi, ay nit ñu ngi naan ay audio. Wallahi wal azim, déggaguma audio. Lu ma déggagul nag wala lu ma gisagul, mënuma si prononcé wu. Bu doon toog naa sama téléphone ma dégg audio, mën naa si def sama njàngat wala ma def si sama analyse. Mais salaatul fatiha laa lay wax ni, barki yonent Yàlla Muhammad, ba fi may waxee ni audio toqagul sama nopp. Parce que gis naa ay nit di commentaire naan loo wax si audio yi, loo wax si audio yi. Bu doon toog naa 17 heures wala 18 heures, audio dugg sama biir nopp, bu ma toogee fii damay ñëw jàngat audio yi, lu ma si war a wax, sama grain de sel ma wax ko ko, bu ma paree tëj sama Facebook. Mais audio boo xam ne dégguma, xaw ma luñ ci wax ak luñ ci waxut, bu ma ñëwee naan dama si wax it, damay dëgër fit te mën naa mélanger les pédales, wax loo xamante tamit nit mën na si gis di ma si xeeb. Encore une fois, ñun lu nu bëgg mooy sunu Sénégal am ndam. Ñun lu nu bëgg mooy sunu Sénégal am jàmm. Ñun lu nu bëgg mooy nu ñu xool nu ñu liggéey sunu Sénégal ba mu raw ci dëkk Afrique yi. Président Macky Sall si lay dox. Gis ngeen ko si TER yi mu fi andi, stade Diamniadio yi, travaux croisement Cambérène bi ma dëkk, pont bi bientôt mu pare, te ay junni pont yi mel noonu def nañ ko si dëkk bi. Barki démb ñu ngi takk yoonu Fuuta beeg, comment dirais-je, Linguère, beneen yoon. Si loolu la ñuy xool nu ñuy développé. Ñu ngi xool bientôt it BRT bi, xëy na fii ak weer mu pare, ñu daal di koy inauguré. Si loolu la président Macky Sall di dox, si loolu la woowoon Sénégalais yi en 2012, mooy Sénégal yoonu yokkute. Te incha Allahu rabbi yi nag, bu ñu président woowee si yoonu yokkute, ñuy gis ne que Sénégal mu ngi yokk, wallahi wal azim, dañuy continuer di ko support, dañuy continuer di ko jàppale. Parce que boo fi jëlee it naan da nga fiy tegaat beneen nit, nit kooku bu ñëwee du def lu fi président bi dul def. Yoonu yokkute rek la woote. Keneen bu ñëwee it fii ak 100 ans it, pour Sénégal yokku rek la. Encore une fois, ñu continuer di gëm mouvance présidentielle, di continuer di soutenir Benno Bokk Yaakaar, di continuer di def comme ni ñu koy waxee, yeesal sunu yaakaar ci président Macky Sall. Comme ni mu koy waxee, xëy na bu ma koy waxee nag am na ñuy mer. Comme gars yi fan yi yëpp gis naa sama téléphone di sonné, seeni appel bëri na: "Kaliphone, yow patriote nga, Kaliphone ñëwal Pastef, Kaliphone patati pata." Man wax naa leen ko encore une fois, man APR la. Bu la neexee nag ma ne APR laa, net saaga ma, amul problème. Deretu APR moo nekk sama biir yaram. Ay jamono jote woon naa ak ñoom, yàgg na, ëpp na at. Frustration amoon na, ñëwaat naa sama biir kër. Ba léegi damay continuer di liggéeyal APR, di continuer di liggéeyal président Macky Sall, di continuer di liggéeyal mouvance présidentielle si réseaux sociaux yi. Jàppale président Macky Sall mooy jàppale Sénégal, jàppale président Macky Sall mooy jàppale Afrique. Parce que gis nañ ko barki démb foofu ca Amérique, kàngam yépp toog, président Macky Sall def fa lu tarkalla. Donc encore une fois, vive Benno Bokk Yaakaar, encore une fois, vive la mouvance présidentielle, encore une fois, vive APR. Nit bu am ay audio yu Kaliphone yu yàgg di ko jéem a montage ak sama grand boubou yi may sol fan yi, ba ay nit di ma woo naan: "Kaliphone, audio yi dañ ko dégg, dañoo tiit, da ngaa bàyyi APR." Ma ne leen déedéet, ñoom ñoo nekk seen ay manigance. Te it may génn chaque seconde di ñëw di wax Sénégalais yi que maa ngi APR, dama ci maar. Jàpp leen ni maa ngi biir Benno Bokk Yaakaar, jàpp leen ni maa ngi ci biir APR. Te incha Allahu rabbi, sama candidat 2024 du doon kenn ku dul président Macky Sall. Ànd gunge ko mu jëlaat réew mi. Bu neexee nit ki, bisimilah. Bu naqaree nit ki, bisimilah. Fulla ak fayda bu yenn nit ñi am ne président Macky Sall du doon candidat 2024, ñun dañuy am fulla ak fayda boobu ne président Macky Sall day doon candidat Benno Bokk Yaakaar en 2024. Loolu gisuma si mer, gisuma si xuloo, gisuma si xeex. Am ngeen seen mbër, jël leen seen mbër, ngeen defar ay jaajam ba mu baax. Ñun ñu am sunu mbër, ñu ñëw ñu samp sunu mbër. Comme ne ngeen sunu mbër, askan wi dañu ko yàbbi. Jarul xuloo, jarul baqandi si rot, jarul manipuler Sénégalais yi ba Sénégalais yi di rayante seen biir, ba Sénégalais yi di yàqante ay matériel seeni biir. Ku ne defal sa campagne depuis léegi ne kii mooy waaja, kee ne kee mooy waaja. Jours yi élection ñëw, nit ku ne wuti sa carte d'identité ak sa carte électeur, nga ñëw nga voté.
18 heures, incha Allah rabbi, résultat yi génn. Bu ñu ne président Macky Sall, sénégalais yi falaat nañ ko, ñëpp jàpp ne falaat nañ ko. Bu ñu ne it faluñu ko, ñëpp jàpp ne c'est pas la fin du monde. Bu boobaa it Sénégal moo siy gagné. Dama bëgg lii opposition bi di si dox, moo gën comme niñ ko déggee woon ñoom Barthélémy Dias toogoon fi en 2012, manipuler askan wi, naan président Abdoulaye Wade amul droit def beneen mandat, ba am ay bakkan yi si rot, te ñëpp xamoon na ni am na droit defoon boobu mandat ci 2012. Bii tamit, ñi nga xam ne yéey nañu constitution bi, ñi nga xamante ni xam nañu luy constitution, ñoom ñëpp taxaw nañu ne président Macky Sall, incha Allah, gisuñu lu ko mën a tere nekk candidat 2024. Mais jaaykatu mburaake yi, jaaykatu kenkeliba yi, yenn mécaniciens yi si site internet yi, si réseaux sociaux yi, ñooy ñëw di manipuler askan wi, di naan président Macky Sall amul droit. Bu ko defee, ëllëg ci biir ay nit di si mero, ëllëg ci biir ay nit di si noonoo, ëllëg ci biir ay nit di si reyante. Pour man amul bopp, amul genn. Sénégal mooy gagné bu benn président faloo pour defar Sénégal. Président bu falu defarul këram, Sénégal lay defar. Kon na ñëpp nekk benn, bokk ndey bokk baay. Langue politique bi yaatu na. Ku ne nga sanc sa mbër, nga waxal lu baax sa mbër, keneen kiit waxal lu baax mbërëm, ñu ànd xam ne Sénégal moo ñu ñor. Mais pas politique boo xamante ni sos politique, yàq der politique, fen politique, bëgg ay nit dee politique, bëgg ay nit taal ay station politique, bëgg pour nañu rey suñu ay force de l'ordre politique, bëgg pour nañu ay taal ay këru sangam sangam. Loolu war na mën a jeex ci Afrique, te pour mu jeex ci Afrique, ci Sénégal fii la war a commencer. Sant naa leen, gërëm naa leen, jox leen dig daje incha Allah rabbi beneen live lay doon fii ci sama page Facebook Kali TV ak seen doomu ndey Kaliphone Sall. Donc ñu def noonu ba fan yi, incha Allah rabbi. Jàpp leen ni rumeur bu ngeen mënti dégg, Kaliphone dafa dem feek dafa dew ma fenn. Mu ngi noonu, APR la, APR la ma sa doon. Xëy na nag souvent yaa ma gën a xam, bu ma sàndee xeer ci biir APR, ñu ne Kaliphone dem na. Non, dew ma, parce que boo nekk ak sa mag sax bi nga bokk ak ndey ak baay, bu defee naka sudul noonu, amal fulla, amal fayda, ñëw jàkkaarloog moom ne ni nga def du noonu. Nekk biir mouvance présidentielle wala bokk APR warul mën a tax bu benn directeur defee nag sudul noonu wala ministre def nag sudul noonu, nga ñëw naan da ngay tëj sa làmmiñ wala da ngay gëmb. Déedéet, loolu du àndub dëgg, parce que dañ leen fal, fal président de la République pour ñu taxaw askan wi, pour ñu jàppale askan wi. Encore une fois, président de la République boobu ba léegi wax nañ ko depuis keroog, nelawul, noppaluwul, mu ngi daw du matin au soir pour un Sénégal meilleur. Ngalawaay donc yéen ñii président am kóolute, muy ay ministre, muy ay député, muy ay directeur, jàppale leen président Macky Sall pour mu liggéey un Sénégal meilleur. Tey ji ndaw ñu bëri bu ñu découragé ci président Macky Sall, merewuñu président Macky Sall de, mais ay àndandoo président Macky Sall la ñu mere. Te loolu nag, il est depuis temps, depuis léegi ngeen génn seeni ay bureau, ngeen génn waxtaan ak ndaw ñi, saafonte ak ñoom, parce que ëllëg pour ngeen am ndam du doon kenn ku dul ndaw ñi. Te ndaw ñi it, bu ngeen leen bëggee gis, xam ngeen fi ngeen di fekk ndaw ñi. Ndaw ñu engagé yi ñu ngi ci biir parti APR, ñu ngi ci biir Benno Bokk Yaakaar. Yéen la ñuy xaar ngeen wàcc sur le terrain, ngeen génn seeni ay bureau depuis léegi, ngeen bañ a xaar ba ñu ne politique wala élection des na un mois, 2 mois, ngeen di doog a dugg ci nit ñi. Bu ko defee, nit ñi dañ leen di merewaat rek. Encore une fois, depuis léegi, lu des ay élection bëriwul, génn leen di waxtaan ak ñoom, xool seeni ay jafe-jafe. C'est vrai, mënuñu jox ndaw ñëpp liggéey, mënuñu jox ndaw ñëpp financement, mais nga ñëw jàkkaarloog ndaw bi, mu xam ne gis na ministre am wala gis na directeur am, loolu rek ça fait di seddal xol. Encore une fois, jaa ngeen jëf la famille, jox leen dig daje incha Allah rabbi beneen live. Bu ko defee ñu ne waar rek, vive président Macky Sall, vive Benno Bokk Yaakaar et vive le Sénégal. Jaa ngeen jëf, ba beneen live incha Allah.